Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm seen BSM TV. Mbokk internet yi ñuy suivre, procureur bi nga xam ne nag moo di Ibrahima Bakhoum moo doon jàmmaarloo ak ñi nga xam ne ñoo di journaliste yi, doon def benn conférence de presse di leeral mbirum maanaam jàpp yi nga xam ne nag ñu ngi koy faral di nemmeeku fii si Sénégal. Li ko waral, indi si ay leeral moom procureur bi. Muy wax que ne nag si mbirum président Ousmane Sonko mi nga xam ne nag dañu wax que ne nag dañ ko bëggoon a rey, maanaam tentative d'assassinat boobu lee mbir nag, moom andi na si ay leeral di wax que ne nag ki nga xam ne moom lañu seenoon mu yoroon benn mbuusu, wax que ne nag vinaigre la si def, daal koy jox Ousmane Sonko. Nee na nag looloo nga xam ne nag sotti nag ko, njort nañ ko ne nag moo indi wér-gi-yaramu kii di Ousmane Sonko. Waaw, ñu ngi topp nag enquête bi si ay kàddoom moom procureur bi. Muy wax que ne nag maanaam nag gisuñu si ñoom way takk der yi nag kenn daal di sotti dara kii di président Ousmane Sonko. Beneen mbir mi nga xam ne nag moo di mbirum docteur Babacar Niang, moom procureur tamit indi na si ay leeral. Moom Babacar Niang nag di fàttali sax que ne nag bàyyi nañ ko bàyyi ndigal ko jamono jii nii, waaye nag yoon da koy bàyyi xel ba léegi. Li ñu koy toppee nag si ak leeral moo di nag mooy maanaam ñàkk taxawu nit ku nekk, maanaam koo xam ne da doon waaj a faatu ak faat nit si te tayoo ko daal, loolu lañ koy toppee moom docteur Babacar Niang. Si fàttali tamit biñ koy bàyyi nag bëggoon nañ koo takkal lam bi nga xam ne nag moom la ñuy faral di takkal nit ñi, muy bracelet électronique bi, mais moom nag dafa lànk daal di bañ boobule lam, daal di wax que ne nag moom du ko takk. Moom procureur bi ba léegi nag ñu des si kii bi nga xam ne doon na ko def conférence de presse bi, muy wax tamit si mbirum maanaam ñi nga xam ne nag dañoo bëgg maanaam si gàttal daal taal réew mi, maanaam dañoo bëgg daal maanaam bu ñu wootee manifestation ñoom ñu jaar si suuf daal di viser nag ay borom tur yoo xam ne nag ràññee nañ leen, ñu daal leen di faat. Tudd na sax ba si ku si mel ni mën nañ ni ñi sëriñ si, maanaam tudd nañ ci nag kii di nga xam ne moo di Moraka bi Jabite ak kii di nga xam ne moo di Cheikh Kébé, di wax que ne nag ñu ni mel sax am na ñun si jàpp ñoo xam ne nag jàpp nañ ne maanaam Casamance la ñu dëkk, la ñu bàyyeekoo. Moom procureur daal lu ni mel àddu na ko si conférence de presse bi nga xam ne doon na ko def, doon jàmmarloo ko ñi nga xam ne ñoo di journaliste.